Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadu nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit, seen mbokk, seen xarit Imam Youssoufa Niang mooy dellu seeg yéen seen waxtaanu koor, comme niñ koy defee bis bu nekk ci seen bii di SLBN TV. Kon nañ leen ci góorgóorlu bu baax, comme niñ koy defee. Ki ko yor nag di Souleymane Niang, fa tabarakallahu. Kon ñu ngi góorgóorlu bu baax. Li ñuy waxtaane rek du dara lu dul koor. Koor nag, liñ ciy waxtaanee mooy lekk-lekk yi ñuy nekk ci ay mbóosóor te amul benn njariñ. Nañ leen dem ci li nga xam ne moo ñuy jox tuyaaba, ndax la udiu amala amilan, Yàlla nee na duma sànq jëfi kenn, moo xam góor la, moo xam jigéen la. Kon nañ leen góorgóorlu ba nga xam ni koor gi daañ ci parafito, ba nga xam ni daañu ci def loo nga xam ni ëllëg danañu taxawal sunu kanamu borom. Ndax weer wi ngay woor, wóoroo rek sànni li ngay woor de, ëllëg dalay témoigner sa kanamu borom. Te Yàlla nee na nag koor maa koy fayal sama bopp. Koor di weer wii di weeru koor, Yàlla nee na kenn maa koy fayal sama bopp. Mbokk yi, mbokk Yàlla, nañ leen góorgóorlu suñu digganteeg suñu borom, ba nga xam ni lépp loo nga xam ni ñi ngi koy def, ñu góorgóorlu ci, jublu ci suñu digganteeg suñu borom. Boo demee, am na fu Yàllay wax ni: alif lam mim, tilka ayatul kitaabil hakim, hudan wa rahmatan lil muhsinin, alladina yuqimuuna salata wa yuutuuna zakat wa hum bil axirati hum yuqinuun, ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Waay waay, mbokk yi, mbokk Yàlla, Yàlla mi nga xam ni moo wàcc téere bii di Alquranul Karim, Yàlla mi nga xam ni mooy ki xarala, Yàlla mi nga xam ni mooy borom njub, Yàlla mi nga xam ni mooy borom yërmande, ki nga xam ni mooy aji rafetal ji, Yàlla mi nga xam ni lépp loo dugg ci lu rafet, Yàlla jàppale la ca ba nga am ca ndam. Waaye mbokk yi, mbokk Yàlla, nañ leen góorgóorlu bu baax suñu digganteeg suñu borom. Téere bii di Alquran dafa nekk njub, nekk yërmande, nekk lu rafet. Kon nañ leen ci góorgóorlu. Kon képp koo nga xam ni yaa ngi taxawal julli, di sàkk asaka, di woor weeru koor, na nga wóolu ni àllaaxira, keroog bi su yowmal xiyaam daal, àjjana nga jëm. Waaw, kon ñooñu ñoo gëm, ñooy ñi nga xam ni gëm nañu àllaaxira, parce que li la Yàlla sant yaa ngi ci, yaa ngi woor weeru koor, yaa ngi xaj Màkka, yaa ngi loj sa tabaski, yaa ngi def loolu lépp. Kon gëm nga, wóolu nga ni, gëm nga ni moom bis penc dana am. Kon kooku mi ngi préparé bu baax bés bi nga xam ni mooy bés bi ñuy wal buftu bi. Kon bu boobaa doo da nga am lay. Waaye nag su fekkee ni li Yàlla santaane nekkoo ca, yow su ñu nee weeru koor nga dem ca restaurant ya, wala lépp loo daan def ci birul weeru koor yaa nga ca. Kon bu boobaa yow moom, bàyyil xel ni day Yàlla da ko bari yërmande la. Waaye nag li la Yàlla sant nekkoo ca, ku def lu la neex, Yàlla def lu ko neex rek nag. Waaw, Yàlla nee na moom ku def lu la neex daal, nekk ci li la neex, may ma def la ma neex rek. Kon nag bokk yiñ bokk Yàlla, nañ leen góorgóorlu ba li ñu Yàlla sant nañ leen ci nekk guddi ak bëccëg. Ki nga xam ne nag moo gëm Alquran, gëm sunna, gëm yonent alayhi salaatu wasalaam, gëm téere bii di Alquran, nga xam ni yaa ngi julli, yaa ngi woor, yaa ngi sàkk asaka, yaa ngi woor weeru koor, kooku gëmal ni moom ñooñu gaay laay mooy gaay yi nga xam ne ñoom la Yàlla jubal, ñooñu ñoom dañuy texe ëllëg. Waaw, ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika hum muflihun. Ñooñu daal ñooy ñi nga xam ne ñoo texe. Kon nañ leen góorgóorlu bu baax. Kooku sóoratu Luqmaan la. Kon nañ leen góorgóorlu bu baax ba nga xam ni daañu góorgóorlu suñu digganteeg suñu borom, ba nga xam ni lépp lu ñu Yàlla sant daañ ca nekk guddi, nekk ca bëccëg. Mbokk yi ñu bokk Yàlla, àdduna amul solo. Lépp lu ñu Yàlla teg, Yàlla du ñu teg lu ñu mënul. Bés bi li muy bare bare, juróomi julli la wax. Ñaata la woon? 50 julli. Juróomi julli yooyu nga matal juróomi julli, mu ne am nga yoolu 50 julli ya. Waay waay, mbokk yi ñu bokk Yàlla, kon kay macha Allah. Mu andi weeru koor ni la su fekkee ni da ngay tukki bul woor, limal fan ya, ayyaaman ma'dudaat, limal fan ya ay nga fay ko ci yeneeni fan. Su fekkee da ngaa feebar bul woor, joxeel mudd boo ko amee, soo ko amul ñu xam ne amoo ko. Su fekkee ni da ngay tukki nga lim fan ya, boo ñëwee fay ka ci fay ka. Su fekkee mën nga ko foofa nga woor. Waaye loolu Yàlla nag macha Allah, waay waay, Yàlla lu mu ñu deseel. Kon ñun ñii nag ñoo war a sant Yàlla kemtulaay lu ñu man. Mbokk yi bokk Yàlla, nañ leen di bokk di sant sunu borom bi tabaaraka wa taala. Yàlla lii nga xam ni moom la ñu jox, muy lii ñuy noyyee, nga xam ne tey suñu woon fay leen ko ci une minute dong wala une seconde, mënuñu koo fay. Waaw, lii nga xam ni mooy courant yeeg yi nga fa connexion yi nga wax yépp, boo ko jëndul doo connect, soo jënd connexion doo connect.
Soo jëndul connexion doo connect, doo connect. Kon bu la Yàlla mayee ngay connecté yow ci sa bopp ci lépp, mu teg la weeru koor ba pare dig la ca lu rëy, yow kay wax dëgg Yàlla rafetalal koor ga. Loo ci daan def bàyyi ko, loo ci daan jéem ba ko. Yow daal koor gi na nga ko rafetal kemtulaay li nga man. Weer yépp nag da nga ko war a rafetal comme na nga war a rafetale ca koor ga rek, waaye comme koor gay kooru fulandi, da nga ciy rafetal bu baax ba nga xam ni lépp loo daan def benn ci lu baax da nga koy def 10. Loo daan def ci loo xam ni ak safaan la, bu ko jege sax nag, waxuma la ak di ko def, mais bu ko jege. Waaw, kon nañ leen góorgóorlu suñu diggante suñu borom. Koor gii ñu rafetal koor yi, di nawaafila, di sàbbaal Yàlla foo mën a toll, subhanallahi alazim wa bihamdihi. Boo nekkee ci sa liggéey sax di ko wax. Yonent alayhi salaatu wasalaam nee na ñeenti baat yi gémmiñ génnewul lu ko gën ak loo mën a génnee ci gémmiñ, muy subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allahu wallahu akbar. Ñeent yi, waaye kooku saxoo ko di ko def. Waaw, léeg-léeg nga boole ci astaghfirullaha, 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 kemtulaayu loo man. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, kemtulaayu loo man. Wa sallallahu ala Muhammadin, wa sallallahu ala Muhammadin, wa sallallahu ala Muhammadin, kemtulaayu loo man. Bu la neexee nga def salaatul ummi, allahumma salli ala Muhammadu nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, kemtulaayu loo man. Mbokk yi, bokk Yàlla, lii lépp boo ko dee def yaa ngi am tuyaaba yoo nga xam ne xamoo sax nu tuyaaba ya toll, tuyaaba yoo nga xam ni kenn mënu koo natt. Lépp nga def ko ci weeru koor wii. Kon nañ leen góorgóorlu ci koor gi ba xam ba suñuy diis diis, ba suñuy fukk fukk ëpp suñuy benn benn. Luñ ci mënoon ci dox bopp bokk ñu def ko, luñ ci mënoon ci dimbalante ñu def ko. Man dey maa ngi sant Yàlla bu baax bi nga xamee ni am na ñu may dégg, ñu may digal may def subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Loolu da laay sant Yàlla, ndax foo toll ñu ma koy fàttali, te ñi ma koy fàttali mooy ñi nga xam ni ñoom ñooy sunuy boroomi xam-xam, ñooy sunuy boroomi xam-xam. Comme ñun ñi xamul dara nag, nañ leen góorgóorlu ba li ñu nu sant di ñu ko wax ñu di ko wax, muy subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Léeg-léeg yépp rek nañ ci jéem lu ñu man, surtout koor. Koor moom buñ ci bàyyi dara, nañ leen di moytandiku waxi mboosóor yi, nañ leen di moytandiku lu sunu yoon nekkul, nañ leen di moytandiku jëw, nañ leen di moytandiku lu mu ci mën a doon. Kon seen mbokk, seen xarit Imam Youssoufa Niang moo nekkoon fii ci SLBN TV. Ki leen doon fexe ba ngeen mën koo gis mooy Souleymane Niang, feggoog Ngañ Niang xaritam. In uridu ila al islah mastatatum wa ma tawfiq illa billah. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.